Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Mbokk yi, seen émission safar gi di am fii ci seen site Solution TV ci diiran safar gi, bés bu jot Baye Assane Mesere di ko amal fii ci seen Solution TV. Ñan la ciy dalal? Ay boroomi xam-xam, ay jàngkat, lépp soxal borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Te metti lool.
Di borom Touba Cheikhul Khadim. Yéen ñi génne ay jàng ci màggal gi mbaa sax bëgg fësal seen yéene, seen émission safar gi mi ngi leen di xaar ak Baye Assane Mesere, ñu waxtaane Cheikhul Khadim, naan café Touba, waxtaane bésu 18 safar bii.
La mu tontu biro ba fa Ndar.
Ak ndam li ci Seexul Xaddim am. Moo xam da ngay jàngkatu rajas wala sax njàngum aw ngay def, yegsil fii ci Solution TV, ñu waxtaani Seexul Xaddim. Da nga bëgg a bokk ci émission bi, 77 250 16 61, nga yegg si fii ci Solution TV, ñu waxtaani safar gi ak borom tukki bu sore bi.
Moo waral màggal gi.
Ci sëriñ bu baawaan bi. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fépp fu ñuy waxtaanee ti safar te néewuñu la ma nga ci Solution TV, bul fa sax jege. Yëf yaa ngi fii ci Solution TV, ngeen di ci ànd ak Baye Assane Mesere.
Bamba ji day dem, muy dem, Seex Rafal day dem, Maam Seex Rafal.
Jërëjëf Sohibou Diop, macha Allah, am na solo lool. Ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal jàmm. Naka noonu Abdou Top, liggéey bi set na lool. Jërëjëf Top. Modou Diouf, ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal jàmm. Di nuyu Sénégal ak sénégalais yi ñuy bàyyi xel, di leen wax ni leen mi ngi noonu, safar gi commencé na. Ñu fas yéene ànd ak yéen ba ca kanam ni leen ko waxee woon rek. Solution du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Tey ji nag ki ñu dalal mooy Serigne Fallou Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom tuuti, waaye dañ koy bàyyi rek si turu Yàlla, ndax moom mii nga xamante ni moom la ñu dalal tey jii, ku jekku turu Yàlla la, sikar man ko lool nag, ba sunu xalifa général bii di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, yal na Yàlla guddal fanam, yaakaar naa ne dalal na ko, rafetlu bu baax ni nga xamante ni noonu yi la koy defee. Tey jii nag fii lañ koy amee si Solution TV. Kon ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ñiy abonné ak ñiy partagé ak ñi nga xamante ni ñi ngi si commentaire yi. Naka noonu di nuyu Serigne Assane Bey Baye Fall, di ko ñaanal sunu borom kartanal ko, waaye di nuyu mbooleem koo xamante ni daal yaa ngi ñuy bàyyi xel. Waaye nag Serigne Xaddam Akasa mi nga xamante ni moom lañ dalaloon démb it, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal jàmm, ndax ñu bëree bëri rafetlu nañ émission bi nga xam ne def na ko fi démb. Waaye noonu nii lañ fas yéene ànd ak yéen si kàttanu sunu borom durant safar gi, après ga ba gàmm it, loolu lépp fas yéene ne ànd ak yéen daal. Bëgguñu Solution TV des ginnaaw ci lenn loo xamante ni luy jëmale Sénégal kanam la. Cheikh Mamadou Fadal, maa ngi lay nuyu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ba Assane Mesere, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. Di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa kër gi. Sa gaay yi ngay àndal ñëpp. Sëriñ
Sa Ndiogou Mbeng ak
Sa Ndiogou Mbeng ak Soy bu Jóob ak ñi ngay àndal ñëpp, waa kër gi yëpp rek. Ñoo ngi leen siyaare bu baax a baax, di leen nuyu.
Ana waa Touba?
Ñëpp a nga fa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Fa nga xëyee?
Waaw, fa laa xëyee, waaw, fa laa
Waaw, tey jii si plateau bi yow la ñu am, ñu fas yéene ànd ak yow si turu Yàlla bu baax a baax a baax. Lan moo la si dugal si sikar bi?
Waaw, sikar bi nag moom damaa juddoo Touba, di doomi Touba. Touba it am la fa xew, muy waa li nga xam ne mooy wàllu culture. Maanaam lu mel ne xeetu woy ak yooyu. Nga xam ne da nga koy bëgg, muy njàngum xasida di sikar. Yàlla dogal nag man sama waajur di Baay Faal, jël ma jox ma sëñ Modou Binta. Bu njëkk sax daana dama ko daa boole jàng xasida ba fi ne maa ngi ko def, waaye sikar si na laa gën a fësal. Sikar si la ma ñu bari xamee, bari na ñu ma xamee sax ci njàngum xasida mi, waaye nag sikar si la ma ñu bari xamee. Ma am ci bëgg lool nag. Waaw, ma am ci bëgg lool nag.
Macha Allah.
Waaye nag bi ñuy nekk ci daar yi tër bi itam, ñu toqi nu ci, maanaam nga xam ne sikar dañu ci daa pine. Waaw, bëggoon nañ ko, waaye dina demoon nañ ba maanaam bu ñu koy defloo, bu ñu sonnee duñ sañ a bàyyi. Xam dañ cee toqi daal. Waaw, so tër bi ñu daal ba kii, xam naa loolu nag bokk na ci.
Bokk na ci.
Waaw, ak bëgg gi ñu ko bëgg.
Am na solo. Kon daal turu Yàlla mooy sa ngànnaay. Léegi kon dañuy daal di jublu rek si liggéey bi, ñu bàyyi la nga yëkkati ba si kanam incha Allah. Boo sonnee tuuti après ñu waxtaanaat, yëkkatiwaat daal di koy tëjee incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Modou Binta, barke Cheikh Ibra, barke Cheikh Modou Binta. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah,
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Waaw, am na solo de. Nga baatu laa ilaha illallah boo xamante ni rëxut lu bari. Léegi lan moo tax sikkar si rëxut ngañ ma déggeen dembaak maam yeneen yi nga xamante ni war na see nekk si biir pour mën koo kii, maam turu Yàlla wi rek ak it Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga demee si moom lan la la wax daal ak lan la kii si sa sikkar si?
Waaw, Baye Assane, ñoo ngi lay nuyuwaat baax di la siyaare. Nga xam ne loolu lañ waroon jiital ci nuyoo bi sax di Cheikh Modou Mountakha moom. Di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin waay.
Ba lim yéene liggéeyal Xaadimu Mustafa maamam jooj tedd ji, suñu borom àggaleel ko lépp. Mu jëf lim bëgg a jëf lépp te ñu ànd kook moom. Di ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend. Suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaanal sëriñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta ak jëwrinam. Di ñaanal mboolem kilifa diine yi rek. Waaw Baye Assane, loolu nga wax dëgg la. Sëñ moom kàddu googu nga wax sax daanaka fi laay tàmbalee ndax moom loolu la ma wax.
Waaw.
Waaw, dama ne ko man daal am naa lu ma kii daal ndax jàppoon naa ne daal mënumaa am lu mel nii dem ba ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa di la woo.
Waaw.
Ngir xolam bu sedd. Mu ne ma sikkar dafa sell.
Waaw, dafa sedd.
Sell gi nag moom xam na ma xëy na moom moo ko xam.
Waaw, dafa sedd.
Ne man sax sikkar si wax dëgg Yàlla sikkar naa ko lu yàgg te yëguma ko.
Ndeysaan.
Te ne sikkar bi daj na àdduna.
Waaw.
Te fi ne sama jëmm ji daal ñi ko xam bëriwul. Ñi ko xam bëriwul.
Ñi ko xam
ndax man bëriwul lu Ndakaaru bi bëri lu ma fi ñëw. Man damaa yaroo ci daara. Tërbiyu ba noppi. Te fa ma doon tërbiyu ba ma noppee itam foofa mooy toole foofa lay liggéey. Te itam bari na baas yi sax li ma ciy dem du bari. Nit may wax programme am rek ma doog faa dem.
Waaw.
Waaw, te itam loolu sax taxul mu bari ndax ba ma jógee daara ji léegi wér gi demewul noonu. Ba tax na maanaam am naa ci yéene nag bu ma amoon, bu ma sañoon maanaam mooy doon sama liggéey.
Mooy doon si liggéey.
Waaw, waaye nag wér gi mayaguma ko. Fi ne nag maa ngi sant baax a baax ndax gënoon na fi mit. Waaye maa ngi sant baax a baax.
Maanaam sikkar si dafa am yërmande maanaam.
Waaw.
Yërmande dafa am sikkar si.
Waaw.
Maanaam foo bëgg mu àgg fa dana fa àgg te maanaam defoo si doole yenn doole yi daal.
Waaw, loolu fii ci fii ma koy waxee. Fu ñëpp yi seetaan la, doomi sëñ Muntaxa wax na ma loolu, nee na ma sikkar si daa mën a ànd ak lu ne.
Waaw.
Ndax damay dem ci biir kër sëñ, ndax sëñ moo ne ma dee fi ñëw di ma ko sikkaral.
Waaw.
Damay dem ci biir kër gi di ko sikkar. Ñu ni ci saal bi sëñ bi wax ak ay ganam te du sikkar si.
Sëñ Muntaxa.
Waaw. Du kii loolu la man
yaa ngi ko koy sikkaral muy waxtaan ak ay ganam te du ko yàqal dara.
Te du yàq dara.
Macha Allah.
Waaw, mu xamal ma ne sa sikkar daa mën a ànd ak jataay bi. Dafa mën a ànd ak jataay bi. Te itam wax dëgg Yàlla xëy na bi ma koy sikkar sax kii ma ko woon man si daaj bi damaa dikk rek ma sikkar ko.
Maanaam jataay.
Waaye nag bi ma sëñ bi soññiwaatee ak li ma ciy déggaat nag.
Waaw.
Tax na ma gën a concentré wu ci di sikkar sikkarin wii. Maanaam nga xam ne du ma dugal yenn sorox sorox yi.
Waaw, sorox sorox yi.
Waaw.
Dañ ngañ ma déggeen dem ba
Donte nag ñi koy def itam samay nawle lañ.
Waaw.
Di ma respecté nag ñoo xam ne dama leen bëgg lool di leen diglu. Waaw, di samay xarit lool. Di ci profité di nuyu Daayira bi nga xam ne moom lañ bokk. Muy xidmatul maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waa xidmatu.
Sëñ maam Cheikh Ibrahima, sëñ maam Cheikh Fall bu sëñ Assane Fall.
Sikrula.
Bu waaw, bu maam Cheikh.
Maa ko daan wommatal fas wi.
Waaw, moom moo ko jiite.
Ñoo bokk daara, maa ko daan
Waaw, mu ngoog, waaw kay, waaw, moom moo ko jiite.
Mi ngi seetaan jotaay bi sëñ Cheikh Fall Sikrula.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem waa daara ji yëpp rek. Waaye bu ñu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom rek. Waaw, dañu ko daal di mën a jot ñëpp rek.
Am na solo.
Waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax, di koy gërëm, Serigne Cheikh Fall Sikrula moom Cheikh Chérif Assane. Ñu ngi ñaanal Baye Fall yépp, suñu borom kart nañ leen ba liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha dénk na leen, dénk leen ko, ñu am ci ndam te bu si xat damm. Kon léegi dañuy bàyyi rek nga yëkkatiwaat, bu ko defee boo kiyee rek ñu mën a dal lu ndox mi it mën nga see barkeelu, ndax si ka daa xaw a metti.
La ilaha illallah. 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 La ilaha Illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, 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 Fall, la ilaha illallah.
Ah, xol sedd na guyu de, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Yàlla na suñu borom gën laa wéral, gën laa dëgëral, ba li nga mébét si turu Yàlla, Yàlla kartanal la ba nga mottali ko. En tout cas daal sant nañ la bu baax, gërëm la, nga ñaanal ñu it si barkeb turu Yàlla wi nga xamante ni moom nga tànn, kër gii nga xamante ni mooy këru sénégalais yépp, suñu borom gën ko yëkkati. Te xam ne ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogou ak Souhaïbou, bi ñu amee initiative bi dañ ne daal maam xamuñu lii, xamuñu laa, dañoo xam daal doonal doomu aadama te nekk ci dara rek, ñëw ñu àndandoo ko. Moo tax macha Allah, en tout cas sant nañ la bu baax, gërëm la, di sant Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko mu am ndam ci liggéeyu maamam bi. Am na ci ndam sax, mais mu gën cee yàgg, gën koo liggéeyal, ak sëriñ Amdi Mudu Menda, sëriñ Cheikh Fa Sikrula moom nga xamante ni wax nga ko, moom di sunu xarit, ñu ngi déggante démb rek, ak ki nga xam ne mooy sëriñ Moustapha moom sëriñ Cheikhouna Fall, ak sëriñ Muudu moom sëriñ Amdi Yaasin, nga xam ne ñu ngi si sëti Cheikh Ibra yi. Ñu leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal, di la wax ne léegi nga looy tàggoo, bu ko defee ñu mën a bu ñu demee Tuubaat incha allahu rabbi si màggal gi da nga fa ñëw, bu ko defee gën ko faa kii si bisu màggal gi, wala buñ nee suba la, wala buñ màggalee ba sa ginnaaw suba gaag yëpp daal, xamal ne daal waxal auditeurs yi ni leen incha allahu rabbi nañ la xaarandi foofa, ndax dinañ ko àggale bu soobee Yàlla.
Baax na incha allah. Baye Assane, ñoo ngi lay dellu di la nuyuwaat, di la santaat bu baax a baax. Te ñaan ngoog ngay wax suñu borom moom, ñoo ngi ñaan si barkeb tur Yàlla wi suñu borom àggale kër gi fu ngeen bëgg mu àgg fa.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye na ko suñu borom def ba defal leen lu kay seen jot.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Waaw, ndax itam Ñu ngi leen di bàyyi xel. Ñu ngi leen di bàyyi xel. Xëy na Yàlla daa dogal ñëw gi suñu borom jàppandal ko rek.
Alhamdulilah.
Foogu ma ko woon sax.
Alhamdulilah.
Di profité di nuyu sëñ Assane Bey.
Sëñ Assane Bey
mi nga xam ne moom ci moom la suñu borom jaarale.
Wallaay dëgg la.
Mu yàgg la ko wax itam.
Suñu wëllëre la, dëgg la.
Waaw, di ko nuyu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaye di nuyu sunu kër gan bàyyi ko.
Waaw.
Di waa kër Baye Cheikh Ndiaye ministre ca Njaareem.
Baye Cheikh Ndiaye
Waaw, Baye Cheikh Ndiaye ministre nga xam ne mooy sunu waajur.
Waaw, macha Allah.
Xalifaam bi ko fi nekkal Serigne Lamp Ndiaye. Ak mboolem ay rakkam rek, ndax buñ limee rek duñ matal.
Dëgg la.
Waaye di ko tudd rek, di ci tudd Serigne Cheikh Ndiaye ministre nga xam ne moom itam sun mag la. Ak mboolem waa kër gi rek. Bàyyiwun kenn.
Alhamdulilah.
Waaye di nuyu suñ mbokki dongo yëpp, dongay Madina Fall, dongay Touba Fall Mbar ak dongay Jogo. Ñëpp ñoo ngi leen nuyu, di nuyu waa Fass Boye nga xam ne fa la ñu àggalee suñ tërbiyu.
Macha Allah, Fass Boye.
Di ñaanal ñëpp jàmm rek. Tey wax ne
Fass Boye de xanaa bokkut ak gi xew-xew bi am.
Ah kay, fa la ne foofu lañ tërbiyo.
Ah, seen mbokk lañ.
Maanaam fa la daara ji ma tërbiyo.
Daara ji fa la nekk.
Ma sëñ bi wàcce daara ji ma tërbiyo foofu.
Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
Fi ne nii sax toolee fa la nekk.
Ah, Wax nga dëgg, ah macha Allah, ñu ngi leen di masawu bu baax si xew-xew bi.
foofu laa yëngu. Alhamdulilah.
Sant waa léegi ku la bëggoon a jot, sa numéro téléphone ñaata la?
Waaw, 77. 547.
547.
20.
Ah, 520.
547.
547.
20.
20.
85.
85.
Waaw.
Ku la si woo yow lay jot.
Waaw, man lay jot, waaw.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Kon daal mbokk yi mi ngi noonu, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Serigne Fallou Ndiaye Zikrullah. Ñaanal leen ko baax, suñu borom gën koo wéral. Numéro téléphone am a ngi noonu, képp koo xam ne bëgg nga koo jot nga woo ko jot ko, mu ñaanal la nga ñaanal ko. Boo amee loo xamante ni bëgg nga mu sikkaral la comme ni ko Serigne Mountakha bëggee, moom mii nga xam ne da koy woo léeg-léeg mu ne ko sikkaral ma, mu sikkaral ko. Ku ko ci bëggee noonu nga woo ko. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ñaanal kilifa yi diina yëpp, yàlla nañ fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Modou Diouf.
Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Mbokk yi, seen émission safar gi di am fii ci seen site Solution TV ci diiran safar gi, bés bu jot Baye Assane Mesere di ko amal fii ci seen Solution TV. Ñan la ciy dalal? Ay boroomi xam-xam, ay jàngkat, lépp soxal borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Te metti lool.
Di borom Touba Cheikhul Khadim. Yéen ñi génne ay jàng ci màggal gi mbaa sax bëgg fësal seen yéene, seen émission safar gi mi ngi leen di xaar ak Baye Assane Mesere, ñu waxtaane Cheikhul Khadim, naan café Touba, waxtaane bésu 18 safar bi.
La mu tontu biro ba fa Ndar.
Ak ndam li ci Seexul Xaddim am. Moo xam da ngay jàngkatu rajas wala sax njàngum aw ngay def, yegsil fii ci Solution TV ñu waxtaani Seexul Xaddim. Da nga bëgg a bokk ci émission bi, 77 250 16 61, nga yegg si fii ci Solution TV ñu waxtaani safar gi ak borom tukki bu sore bi.
Moo waral màggal gi.
Ci sëriñ bu baawaan bi. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fépp fu ñuy waxtaanee ti safar te néewuñu la ma nga ci Solution TV, bul fa sax jege. Yëf yaa ngi fii ci Solution TV, ngeen di ci ànd ak Baye Assane Mesere.
Bamba ji day dem nuy dem, Seex Rafal day dem, Maam Seex Rafal day dem.